Dugguma ci ay toggam sax. Merci beaucoup. Ay ca, jërëjëf Ajaratu Mami, merci pour la revue. Alors on va enchaîner ak cas sur cas, andi ceeg Ajaratu Ngone.
Sonn rek.
Ngone Sall dafa nit. Ayca, ñu daal di ñëw ci cas sur cas. Tey da ngay ñëw ak ñun ci xale bu jigéen bi dëkk Bargny te mu ñàkk bakkanam, am 15 at. Démb nga jàllale ko ci xibaar yi. Lan nga ñu mën a wax ci loolee?
Waaw, bu fekkee ne régie mun ngeen wane waale photo am pour ñu mun koo xam, ndax démb rek foog naa ne Thiomlaay mu ngi doon envoyé photo am pour wax ne dafa réer ci avis de recherche yi nga xam ne ñu ngi ko doon gis ci internet bi. Démb nag waa Bargny TV fekki nañu papaam, muy monsieur Famara Ndong, nekk ab professeur d'anglais foofee ca Rufisque, séq ak moom itam li nga xam ne moom mooy waxtaan ci doomam joojee nga xam ne boobu ak léegi ñu ngi koy wër, waaye dañ ko mugg a fekk mu faatu ci bassin boobu, ba ñu fekk sax ne corps bi dafa nekkoon en état de décomposition. Moom nag daal dinay def interview bu metti boo xam ne ci ay jooy sax la daal di mujjee. Mi ngi fàttali ne daal dimanche yemoo ko 26 août bi nga xamee ne 20 heures jot na, moom mu ñëwoon fii ci Dakar, doon am ab réunion boo xam ne doon na ko fi amal ak ay naataangoom. Ci la ñibbi ca këram. Ba mu demee la laajte ana doomam, ñu ne ko dafa demoon jëndi soow, boobaak léegi ñëwul. Bu mu toogee 30 minutes itam ba 20 heures tegal, mu gis ne loolee nekkul woon lu normal, parce que jëndi soow ak ñëwaat warut a yàggee noonu. Mu ne yaayam ana xale bi? Ci la ko waxee nag ne daal xam naa dafa am ku mu àndal wala xaritam la àndal, mu ngi def ay habitudes yoo xam ne sax bu moom nekkul woon ci moom, xaar ba mu ñëw fii dinañu ko dóor ak yooyu daal, wala dinaa wax ak moom. Léegi bi ñu toogee toog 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 ba guddi, bi ñu génnee déjà fekk nañu sax waa koñ bëgg ñëpp, nee na commencé di ko seet. Nee na nag ci la xoolee xam ne ah, am na loo xam ne daal loolee dalul xel, parce que ku jëndi soow ba ci heure boobu ñëwaatoo, am na lu yaramam doon yëg. Ci la laajte kan la àndaloon, ñu wax ko ci koñ ba benn xale bu jigéen mooy ki nga xam ne yoon teg na ko loxo, ne kooku la àndaloon. Mu dem ci seen kër di ko laaj ne ko ana sama doom? Mu nekk li mu njëkk wax ci version boobu, nee nañu dafa ne dañoo àndoon, ma ñëw ba fii gisatuma ko, ñu bàyyi ko mu dem. Léegi nee na nag bi nga xamee ne dem nañu fa, mu daal di dem defi déposition à la police, parce que mi ngi seet te gisul. Fale ko mu dem ci commissariat ba ngi def li nga xam ne moom mooy déposition. Bu mu ko defee itam wax ni mu demee yépp. Ba mu xëyee ci suba si itam dafa gis ne ñooñu ñu ngi vaquer à leurs occupations, dara amul. Waa këram dem songu ji waa kër xale bu jigéen bi mu àndaloon. Ñooñu nag woo police. Bi police ñëwee itam, nee na moom moo jéggalu, parce que waa këram ñoom ñoo dem attaqué loolu. Mu wax ak police, wax leen tam détail bi nga xam ne loolu moom moo jot a am. Waaye waxoon na leen itam yéen a ngi dem, mais situation bi mën naa dégénérer, parce que comme que ñaari famille yi, kii nee na kii la àndaloon, kii tey kenn gisu ko, coow war na mën a am. Nee na maire ba, maire gox bi itam woo na ko ñetti yoon, boole na ko sax ak commissaire bi pour mu recevoir ko, pour ñu mën a diligenter itam li nga xam ne moom mooy mbir mi. Nee na daal dafa toog ba démb, jékki-jékki rek gis fa oto mooy police scientifique, jékki-jékki gis ki nga xam ne moom mooy auto police ak sapeur pompier, ñu jékki-jékki barricade koñ bi. Nee na xamul lu xew. Mu ci la yéegee ci kaw terrasse am pour xool, gis bi ñuy génnee doom ji ci canal bi, mu xàmmee yére doom ji. Xale bu jigéen bi mu àndoon nag daal dinañu koy jël yóbbu ko, mooy xale bu jigéenu xale bi gaañu. Jël nañ ko yóbbu ko. Mu ne jour boobu moom papa ji mi ngi naan jour boobu dimanche la woon, te xale bu jigéen bi li mu wax ne dafa demoon uti Wave, te moom li mu jàpp mooy dimanche Wave amul. Donc am na leen loo xam ne daal na ciy làqatu. Neen def nañu waat sax reconstitution des faits. Nee na xale bu jigéen boobu moo woon takk der yi fan la xale bu nekk, ci lañ ko génnewee ci fi nga xam ne mooy canal bi.
D'accord.
Léegi bi loolu amee itam, nee na moom ñu jël corps bi yóbbu CTO pour mën a def autopsie bi, xool lan moo ko faat. Nee na moom dafa yable parce que mënul xool xale, mënul xool doomam. Yaayam la ko tuddee, donc mu wax ci moom ay wax yu rafet. Nee na yaayam la, am na ci mu cofeel, mu nekk xale bu jullite. Nee na vacances bi mu commencé ba léegi xale bi mooy togg ci kër gi. Nee na moom li mu mujjee lekk balaa mu dem ci réunion bi, doomam boobu moom moo ko daal di def. Mi ngi amoon 15 ans. Mënu ci wax daal lu sori, mais nee na bëgg na justice def liggéeyam, situer les responsabilités.
Doy na waar, doy na waar, wax dëgg Yàlla. Bon, alors ñu balaa ñuy def tour de table, nañu dem rek ci beneen cas, wala bii sax mën naa ni suivi de cas lay doon ci double meurtre bi nga xamante ne moo am ci Technopole.
Waaw, comme ni leen ko toppale woon bi mbir yamee ba léegi, démb nag gis nañu ne ñi ñu jàpp ne seen loxo da cee taqee, ñuy fàttali jàpp nañ leen ñoom ñëpp.
Démb lañ leen yóbbu ci tribunal de grande instance bu Pikine Guédiawaye. Comme ni leen waxee woon, procureur bi nekk foofu moom moo compétent, ndax ci zone boobee la daal di amee. Ñu gis ne nag bi ñu noppee ci loolu itam, ci démb ci suba si, dañu wax ne ki ñu doon seet te police jàppoon ne dina ko teg loxo, mu jeewu ko teg loxo, waaye papaam moo ko jël andi ko ba ci enquêteur yu Division des investigations criminelles, jébbal leen ko, ne leen ki ngeen doon seet mi ngi noonu, ndax bokk nañu ne vidéo bi nga xam ne retiré woon nañ ci Wave boobule, moom kanamam daf cee feeñoon. Di fàttali ne ñoom Mamadou Lamine ak Serigne Sarr mi nga xam ne moom la ñuy woowee Ndës, Ousseynou Kassane Diaw, Nabou Leye, ñoom yóbbu nañu leen démb sous haute surveillance, ndax gis nañu ne oto bi nga xam ne waa BIP ñoom la ñu jël dugal leen ci oto boobee, yóbbu leen. Ni nga ko waxee sànq nag mami, moom procureur ba nekkee foofu dafay sàkku ñu ubbi ab information judiciaire. Li leen doon toppee, ci fàttali rek, bokk na ci association de malfaiteurs, assassinat, acte de barbarie, vol aggravé ak complicité de ses chefs. Wax nañ leen ko démb, ñoom juróom benn ñoom la ñu yóbbu woon ca kanamu procureur, waaye retour de parquet nag la ñu mujjee am. Di fàttali rek de moom kii di Aziz Dabala, ñu ngi wax ne 15 coups de couteau la amoon. Keneen ki di Boubacar Gano di Wali, 11 coups de couteau la amoon. Résultat yeeg exploitation nag téléphonique yi ak résultat yi nga xam ne police scientifique daal dina koy def ak révélation yi nga xam ne tamit procès verbal d'enquête préliminaire bi daal dina koy joxe. Loolu daal la ñu jàpp ne ñoom ñooñee dañ ci daal di tax. Enquêteurs yi di fàttali ne itam def nañ ci liggéey bu am solo. Ñëwaat rek ci fàttali ci yenn ci contradiction yi ñu wax ne ñi tuumaal wax nañu ko, waaye dafa am yeneen yoo xam ne itam daal dina ci am, ndaxte ci enquêteurs yi ak li nga xam ne jot nañu ko dégluwaat, muy confrontation yi ma leen waxoon, defoon nañ ko yéen, ku ci nekk am na loo waxoon, waaye am na ku ci wax ne daal cant yooyu ma leen wax dafa amoon ca ñetti mbaar, te kooku ñuy wax ne Ndiaye Tyson organisé woon ko, ñoom ñi ñu tuumaal daal dinañ koy dëggal. Waaye dafa am leneen loo xam ne wax nañ ko, ndax nee nañ jour boobu Nabou Leye moo doon dawal. Bu mu ñëwee ba Pikine, dafa daal di taxaw, muy Pikine Icotaf, foofu mu taxaw rek ci la kenn ci ku ñu jàppale moom moo faat Aziz daal di ñëw ne ko: "Sa kër laa doon jëm si yow Aziz." Nabou dem bàyyi leen. Léegi kooku ànd ak Aziz ñëw, waaye ci li nga xam ne wax nañ ko ci procès verbal, dañu ne mooy get up bi nga doon wax, am na lu ñu laloon ba pare, am na itam ñu doon xaar foofee nga xam ne moom mooy kër Aziz, ñu exploité seen téléphone. Mu am itam yoo xamaat daal dina koy wax ci double meurtre boobu, muy kenn ku ñu tuumaal ba tey ci takk der yi nga xam ne doon nañ ko laaj ak tontu. Nee na Nabou Leye dafa nekkoon coro ki nga xam ne moom mooy Aziz Dabala, bien que amoon na yeneen mbir yoo xam ne loolu Aziz daf ko doon def. Ci thèse boobu daal mujjee wax. Lu jëm itam ci xaalisu transport pour màggal boobule, loolu itam dellusiwaat na ci ne dafa doon jëm foofu itam pour jël xaalis pour màggal. Ki nga xam ne papaam mu ko yóbbu, muy Fallou Diop, moom vidéo yi ñoo ko identifié ci enquête bi Division des investigations criminelles ubbi woon. Waaye comme dafa amoon karaw, fa mujjee watu pour tromper la vigilance des enquêteurs, pour mën a changer waat li nga xam ne mooy kanam gi. Mais malheureusement gars yi daal dinañu koy repérer. Ñuy wax ne nag kii di Mamadou Lamine Diaw, Serigne Sarr, Omar Gueye, Assane Diaw, Ousseynou Diaw, Nabou Leye, démb am nañu retour du parquet, tey daan leen yóbbuwaat. Waaye li ñu ci wax daal mooy ka nga xam ne mooy procureur de la République, amul kenn kum ci fas yéene gum bàyyi. La mu wax daal mooy nañu ubbi information judiciaire, te itam ñoom ñëpp nañu leen def mandat de dépôt. Ci fàttali rek, li leen di toppee bokk na ci association de malfaiteurs, assassinat, acte de barbarie, vol aggravé et complicité de ses chefs. Kon ci jamono ji mën nañu jàpp ne daañu leen yóbbuwaat foofee ca tribunal, parce que mënuñu leen woon inculpé te am na keneen ku ci bokkoon, faaw ñu déglu ko, mën a joindre dossier yi, def ko benn dossier, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk li ñu leen di toppee pratiquement.
Information.